بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Bu dee dëgg dëgg dëgg, boroom fi mu toog ci xolam bu sellee rekk, léegi ci istixaara bi ñu wax ko lu xew. Mooy la ma leen waxoon ca Nouakchott ci ni leen laab ñaari façon la: kiy laab laabe ndox ak ki nga xam ni laabam dund la, bokkul. Moo tax dina bari yu bare yi ñuy joxe ci turuq yeeg yépp, dinga ko am, amuloo ci benn boo am jotam, doo ko laal. Ndax lu ci nekk ci pas-pas bu sellee man nga ca jariñu te doo ko jàng. Moo tax rek xaw naa ko wax mbokk mi ñaan bi sax nga jox ñu ndigal ci baax yi ñu di la ko jàngal. Am na ñoo xam ne seen tur la ko, seen dund la ko yor, ajuwul ci baax yi, parce que Yàlla gën a soxla seen dund ka ñoom ñi koy ñaan. Looloo tax keroog ba mu yónnee malakul mawt pour mu faat bakkanu Daawud, Daawuda saaga ko. Mu jaaxle ñëw ci sunu borom ni ko daf ma saaga. Mu ni ko dellul nga laaj ko lu tax mu saaga la. Mu delsi ci Daawud ni ko sunu borom nee na lu tax nga saaga ma. Mu ni ko dafa xam ni doole ngeen yaakaar te am na loo xam ni doole kese rek lewu ko. Yàlla ni la demal faat bakkan bi rek, nga ñëw ni naa ko faat mu jeex, te fekk Yàlla dalay seetlu, décidé wul. Mu ni ko lu tax nga ni Yàlla daf may seetlu? Mu ni ko tool bi nga ma fekk a tax. Mu ni ko yaa ngi ma fekk ci sama tool, te tool ba la ma cay bay ci lay dundale sama waa kër, te bu ma ko bayul du ñu dund. Yàlla xam na ni ku toll foofu kenn du faat sa bakkan. Yow nag yëfu doole nga ko def rek moo ma yónni xëtër xëtër, fekk de déedéet. Waroon nga ñëw rek ni sama sa boroom nee na ma faat la ba xam lu ma lay tontu, waaye ñëw rek ni danga may faat ma saaga la. Waxin la, waaw. Loolooy tax lu ne xam la ca nekk essentiel dafay baax. Xam nga ci biir laaj yooyu le, laaju ki bëgg suqali xelam, dañu constaté ni ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njalbeenu wooteem yépp saxaaba yey laaj, yonent bi di tontu. Waaye ci mujj dund yonent bi yépp, yonent bay laaj, saxaaba yi di tontu. Moo tax ku seetluwul ñaari yooyu doo mën a jariñoo diine.
Te moo di genre li ñoo tudde ab tariqu sayyaar. Ab tariqu sayyaar mooy autoroute. Bu amee yu oto yu jaar nii, fokk mu am yu jaar nee. Moo tax nag yonent bi njëlbéen gi moom la saxaaba yi di laaj muy tontu. Xam nga lu tax yi Yàlla digle yépp bu ne am na frontière? Te ku weesu frontière bi tooñ. Yi Yàlla tere yépp it am na frontière. Te ku weesu frontière bi sauvé. Yow na xam nga li ñu digle, xam nga li ñu tere, mais xamaguloo ñaar yëpp bu ci ne fan la frontière am yam. Fokk nga laaj ko yonent bi xam frontière yi, mu wax la ba ci biir ndigal fan nga ci war a yem. Ba ci cadre tere it fan nga ca war a yem. Moo taxoon ñuy laaj laaj yu bare yi ni am na ci loo xam ne alquran wax na ko, xadis sax yonent bi génne na ko, mais am na ci sew-sew yu nga xam ne buñ leen ko waxul mën nañu liggéey seen dund yépp benn bëccëg ñëw mu yàqu. Moo tax daan nga ci gis benn saxaabi nga yërëm ko ndax mel ni ci nen la toog, ndax yëg ni mën na sond dundam yépp benn bëccëg ñëw mu yàqu. Xoola ku dee ni Muaad Ibnu Jabal ak cëram ak ni mu toll, waaye daan na jub yonent bi rek, yonent bi fenetel. Ah, góor gi lu xew? Mu ni ko anta mruun fiika jaahiliya. Xoola ak ni Muaad day am nga pas-pas, waaye danga dese tuuti ci jikkoy démb. Waaw, ah, jikkoy démb mooy ba ñu duggagul ci lislaam bi, seen jikko ya ñu amoon bi ñu dugg si, am na ci ñoo xam ne seen bos setul. Waaw, ni ko nag yooyu dee leen ko settali. Waaw, yu mel noonu moo tax mu wax baat bi mu wax bi. Ñu ni Maodo ñaata la jàngal? Mu ni ñeenti nit, parce que ñoo settali. Ndax am na ci ñoo xam ni Maodo leen jàngal, mais dem nañu ba doom bu Maodo jur ñu teg la bët, te roy la taxul, waaye wujjeek yow a tax. Looloy tax. Waaye bi ñu demee nag ba mu wóor ko ni xàmmee nañu frontière u awaamir yi, xam nañu frontière u nawaahi yi nag, moom yonent bi moo commencé di laaj. Te mooy laaj gi mooy naka la ñuy xàmmee yiw gi musiba tane. Mooy li mag ñi di faral di wax ni am na lu nga xam ni am ko te réere ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Am na loo xam ni am ko te réere ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Moo tax Yonent bi di laaj laajam yooyu rekk: ayul islaami afdal ak ayul islaami xëyr. Xam nga ni lislaam kay yéppam baax na, mais bu ca yonent bi naan ayul islaami afdal, ban ci façon lislaam yi moo gën?
Moo gën a dal xel. Parce que daf ci am yu nga xam ni xam ko dafay baax. Maa ngi ko waxtaani fan yi ak ustaadu Malick Mbaye, mu ni ma ah, xanaa ngeen di ñu bañ bàyyi rekk te di ñu ñaanal, ndax sax wal muxlisuuna ala xatar. Ma ni ko Malick, wal muxlisuuna sax halka. Waaw, wal muxlisuuna sax halka. Waaw, demee ba ñi daan sellal sax faf alku, faf alku. Waxin la Maodo moom faydaam la ca amoon, wax na ko fii biig ba mu demee ba constaté loolu, xam ne dañ koy yàqal rekk la isolé wu. Naka la isolé wu tuuti rekk dem. Moo tax Serigne Cheikh mu ngi koy wax fan yi, nit ñi Babacar Sy jur, ñoom ñi ci nekk fii di sow nit ñi, nañu xam ni kenn ku ci ne at yi nga am nii, bi ko Maodo amee dem na woy ji boroomam, bi ko Babacar Sy amee dem na woy ji boroomam. Kon nag boo ko amee ba noppi des fi, seetal ni nga fi dese nan la. Moo tax boo gisee xam-xam, annaasu kulluhum halka illa alaalimuun, walaalimuuna kulluhum halka illa alaamiluun, walaamiluuna kulluhum.